قلوبنا تهواها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها.
لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli ci rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu ñëpp di ndokkeelaat ñëpp. Digal nañ leen ne danañ jublu ci xëtam, mooy paasi njàngaleem jikkoy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jaar jaaram. Te li waral loolu mooy gàmm moo dëgmal si, balaa gàmm ñëw ñu tooyalaat, yëngalaat, duyaat xol yi ci mbëggeelu rasulullah ak xam kuy rasulullah ak lan moo tax a ñëw ba mu nekk rasulullah. Rasulullah mooy ndawal Yàlla, rasul Yàlla ko yebal mu ñëw am lu mu indi, am lu ñu bëggal pour ëllëg ñu mën a jariñu. Loolu nag ñoo ko moom, dañ ko war a xam, jariñoo ko. Lu muy baat rasulullah, nga dégg baat rasulullah. Rasulullah jàng jaar-jaar dafa war. Wax naa ko léegi, ku dul moom rek da nga manqué. Suñ maam Cheikh Islam radiyallahu anhu wax na ko ci mawlitam gi, moo ne ku mën a doon rek am nga loo foo ñaawalee ak foo rafetalee. Lu may ki nga xamee ne rek Jibril doon wàcc ci moom muy rasulullah. Yàlla ko yebal Jibril di wax ak moom, di yónni Jibril, kooku rek moom mat, ku ko may rek da ngay njaxas. Bu seen baax baax ëppee nag ku baax la, bu leen ëppee tamit ku bon la. Yàlla Yàlla baaxal. Kon moom mi Yàlla matal, Yàllaa ko yaral boppam. Addaba nga di fa ahsana ta'diib la ko yonent wax, mu ne Yàllaa ma yaral boppam, yar bu rafet. Yàlla taggal ñu ko ci jikko, jikko li nit di gënee nit mooy jikko. Ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, sa jikko féete na kaw jikko yu tedd yëpp. Moo tax mu ne jaam yëpp, moo tax mu ne jaam yëpp ci suratul Ahzab, Allah moom la Yàlla matal, joxoñ ñun ñëpp, ñun ñëpp la joxoñ ne am ngeen, laqad kaana lakum, ci ko dégg arab, am ngeen ñun ñëpp ci sama ndaw lii nii royuwaay bu mat. Waaw, ndax royuwaay mënut a ñàkk, royuwaay mënut a ñàkk ci nit. Kon mooy royuwaay bu jekk bi, bu yiw bi, bu rafet bi, bu mat bi. Yàlla ko wax, wax Yàlla. Moo waral mag ñi, suñu mag ñi baax ñi nag, gis nga ni ñu ittewoo ci siira. Loolu ñu yem sax ci siira yu njëkk yi sax, ñu bindoon siira, bind lépp, waaye ku ñëw rek xam ne rasulullah yi mooy dëj dëpp gi, mooy raweekaay bi, mooy mucceekaay bi, mooy mateekaay bi, mooy lépp. Ñu gaaw rek wutali foofu, tuddee ko seeni tur, di ko woy guddi bëccëg, am ay diiwaanaat wala ay dawaawiin, waaw, di ko woy guddi bëccëg. Kon xam nañ ne kooku mooy waaj te Yàlla moo ñu wax ne kii mooy waaj, moom laa tànn yebal ko si yéen, am ngeen ci moom royu wax bu jekk. Dafa leer. Kon ubbi nañ gàmmu ñun insha Allah. Léegi nag lim laaj ay point la, ay thème thème la insha Allah. Tey jël tey thème bu njëkk bi. Thème bu njëkk bi mooy lan? Yonent ak monde jeunesse bi. Yonent bi Yàlla bi digganteem ak ndaw, ñu jàngat ak ndawe ci njàngaleem rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax yii fëkkaate ak yii naxe ak yii yàq, ndaw la soxla. Ndaw mooy màgg di wéy. Mais mag moom màgg na pare, mag jeexal na. Olof ne mag ku dee mag dee, ku deewul mag dee. Mag mooy ku jeexal, ku ne si fin bi fin. Waaw. Ko defee kon ndaw ñi, Rasulullah nu mu gisoon ndaw ñi ak nu mu itteewoon ndaw ñi. Te nga xool jamono bi ne boo si ñëwee yàqu na, yàqu na, mooy ndaw ñi lañ dévier rek. Waaw, ndaw ñi lañ dévier, ñoom lañ jàddaloo, naan seen yuur yi, naan seen xel yi, dégg nga, dugal ci lu nekk. Waaye bu doon bàyyi dong ak meer yi, waaw, bu demee noonu. Moo tax ku nekk war itti woon ndaw. Waajur Yàlla koo sas, da ko def mas teg masuuliya ne ko ndaw lii kat yow laa ko gàcc, ci yow laa ko jaar, ëllëg daa la laaj. Waaye li ëpp léegi nag, comme ni ko nit ñi waxee, waxkat yi waxee, li ëpp si ñun léegi ñooñu waajur yuy yar, mais waajur yuy yafal la ñu nekk. Yafal nag xara ko tam ak bëy ak nag. Événement bu ñëwee nga xotti, ah papa bëgg naa nangam, nga jënd jox ko nangam nangam, yaram ngay defar rek di ko yefal rek. Mais fexe na leen wax ba ndaw ñi am ay référence, jàng, jub, xam ñooy ñan, xam fu ñuy tegee, xam ëllëg ni ëllëg ñoom lay xaar. Loolu mooy problème bi. Bu ko defee yonentu Yàlla bi, point bi njëkk mooy wane ne ku itti woon ndaw la, te ndaw dañ ko war teel orienté, ndax loo ci jëmbat rek mooy sax, mooy wéy. Am na benn saxaabi yi ñu bari dégg turam, muy Ibnu Abbas, Abdullah Ibn Abbas. Moom saxaabi la, bayam saxaabi la. Doomu baay tax Rasulullah la. Abdullah Ibnu Abbas moomu, bis yonent bi moo ko togg. Bu ñu togg nag, xale yi duñ xam luy togg, dañu fa ne mooy jël di ko si jinne rek teg ci taal. Waaw, dafa riis. Waaw, il faut ñu jàng langue, maîtriser ko, jéem koo xam. Togg am na ñetti sens. Am na togg bi ñu gën a xam, teg ci cin li, teg ci taal bi, togg mu ñor. Ak togg yen la dara, am na nga yen teg la ko. Ñetteel bi mooy togg ak supporté. Waaw, mooy li am léegi si jakarta yi léegi, supporté la. War fas teg kenn sa gannaaw, da nga koo togg. War jakarta am ko sa gannaaw, da nga koo togg. Togg boobu nag ragal naa xale yu bëri xamuñ ko, moo tax foo ma leeral. Saxaabi yu siiw bi nii di foo déew xel te yonent bi moo ko ñaanal xel mu rëy ak dégg-dégg bu yaatu ak xam-xam, te am na ko. Bi yonent bi di gaañu, mi ngi toll ci 13 at, 13 ans. Nga xam ne buy tëddee xale bii nii jógal taxaw, rombul loolu, 13 ans. Xam nga ndaw la rek. Te ñun ñi nit ñi ak ñu leen suufe faayu leen ñu ko def. Yonent bi togg supporté benn xale bu yem nii ci gëléemam gi. Toogal. Ne ko: yaa xulaam, yow xale bu góor, yow fero, fero bi, xale bu ndaw, fero. Maa ngi lay jéem a jàngal, maa ngi lay jéem a xamal ay kàddu. Inni uallimuka kalimaat. Baat yi mooy bi njëkk mooy na ngay bàyyi xel Yàlla, ndax Yàlla mi ngi lay bàyyi xel. Waaw, ku wax xale bu yem nii di ko bàyyi xel Yàlla, soo gis ñu mën a jur xale bi te bàyyi xel Yàlla, ñooñu fu ñu jëm ak ñooy ñan? Mu ne ko xale bi na nga bàyyi xel Yàlla mi la amal, bind la, melal la nii, te dina xaar ëllëg nag, te waxam du faussé. Na nga bàyyi sa xel ci Yàlla, xam ne Yàlla moom mi ngi lay bàyyi xel. Waaw. Na nga bàyyi xel ba tey ci Yàlla, xam ne Yàlla mi ngi sa kanam, mi ngi sa gannaaw de, mi ngi sa pegg yi, mi ngi sa kanam, mi ngi janoog yow. Wax yu xóot la yoo xam ne yooyu rek mu ci taxawoon tey, na ma koo détaillé, na ma koo tafsir, faram-fàcce, du dana yàgg, mais xutba la. Yéen ñi xëy ñoo koy àggale.
Bàyyi xel Yàlla mi sa borom, xam ne mi ngi lay bàyyi xel. Bàyyi xel Yàlla mi sa borom, xam ne mi ngi sa kanam janow yow. Mun na ko jombal, mun na ko rëcc, mun na ko fàmm. Kon li mu si jàng mooy ci benn point bu njëkk mooy mi ngi baloo xel ndaw li mu wéetal Yàlla. Yàlla fi nekk démb ak tey ak ëllëg. Yàlla amal ñëpp, sàkk ñëpp, yore mbiri ñëpp. Kon gëddu Yàlla boobu waruñ ko jaawale, dañ ko war a xam, xàmmee ko, jox ko xàqam ba ma sëkk. Suñ biir ñun nag ñu joxante xàq yi suñ biir mu muamalaat yi. Ku ne am na loo Yàlla jagleel, nangul ko, jëflante moom ci xorma ak teggin ak rafetal. Soo baa dina ji mat na, muy ibaada ak muamala. Mu tëkki na ne ko ba tey yow xale bi, soo namee laaj, laajal Yàlla. Amul kenn ku mën a àttan say mbir yow bi nga nekkee ndaw ba ni nga génne àdduna, yore sa lépp, kenn mënu ko. Ah, am na wala Yàlla rek moo la mën a yore. Loolu mooy dëgg. Soo namee ba tey dimbali ko, ndimbal dëgg ci Yàlla lay bàyyee ko. Yàlla wax na ko ci ay ayat ci Alxuraan yu bëri bëri. Moo tax ñu naan la ci Fatiha: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla dong moo mën a dimbale jaam bi. Mu indi la misaal ci loolu pour gën a leeral. Mu ne xamal nag ne bu umma bi yëpp daje woon, xeet bi yëpp daje ci bëgg laa jariñ dara, te Yàlla na mun loola, loolu du mën a nekk. Bu ñëpp daje woon, xeet bi yëpp, umma bi yëpp la wax, xeet bi yëpp, nation bi yëpp bëgg laa lor dara lu mu ndaw ndaw ndaw, te Yàlla na mun loola, du mën a am benn effet. Lu ñu mujjee kii du nit, kii jinne la, kii kenn mënu ko dara, kii nangam la, fekk Yàlla na mu loolu ci démb. Nga gis ku yore ay milliards, bàyyi ñu yore ay milliards, bëgg dimbale doomam, te Yàlla na mun loolu, du ko jëriñ dara. Kasaara rek, du mën a taxaw. Kon yëf yi namu namu Yàlla moo si jiitu. Mu ne la yonent bi ne la xamal ne xalima yi yëpp doon bind jëf yi, xalima yi Yàlla bindee jëf yi, teggi na xalima yi teg fee, lañ bindoon fendi na. Kon kenn nangul Yàlla fi des ak sabab lu am na nga xam ne Yàlla li namoon moom la. Tirmisi moo nettali xadis bi. Ba defee mbokk yi, loolu lañ indoon ci xadis Ibn Abbas ak lenn ci yaru xale yi ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na ndaw ñi bàyyi xel ëllëg. Loo nekk nekk ndaw, ëllëg da nga nekk baay, nekk maam. Bu dee jigéen dina nekk yaay, nekk maam, nekk nekk ba mu jeex. Ki Yàlla dimbali nag dafay jaamu boromam, xam gëddu boromam, te yeewu ne jar xàmme mbir yi, bañ koo jaxase, bañ a omatul bakkanam. Soo lëggee da nga siggi. Wax naa ko si ay jitaay, ndax ndaw buñ ko orienté wul, dimbali wuñ ko rek, boo léegi du siggi. Ku jóge si moom ci lay sëgg rek, du siggi. Xool tey ndaw ñi toppal seen bakkan, ñàkk jox seen bopp Yàlla. Nga jëkki ba nekk mag, nekk benn paa ci quartier bi, ci dëkk bi, yore njaboot, njaboot gi am ñu tekki. Boo fàttali ko fi nga jaar, te ñi nga dëkk xam nañ la sa ndaw ak fi nga jaar yëpp, ndax da nga sikki, da nga firi, ah, ndax dañ la nawloo, loo leen jaay du leen saf. Sa njaboot ku si amul yar ak teggiin, déggul warta dégg, te lu mu jaay tamit du saf, lu ma yar teggiin rek. Waaye nag loolu li ko mën a préparé mooy bàyyi xel ndaw bu ràññee moom mu bàyyi xel, su ràññewul ay waajuram téye ko, uuf ko pour mu ràññee ci njub. Thème bu sensible la, bu sew, bu yaatu. Yonentam Yàlla bi nekk na ci Màkk ba ci Siira Ibn Isxaaq mi ngi koy nettali. Ñu ne yonentam Yàlla bi, bi mu nekkee Màkk, nekk ndaw, naka jëkk dafa mos a am jom. Ndaw day am jom, ittewoo xam-xam, ittewoo njub, ittewoo liggéey. Tey Sëriñ Muntaxa Mbàkke daanu thème bi mu jël ren ci màggal gi loolu la: ñaq ñaq jariñu. Waaw, ñaq jariñu.
Ñaq jariñ nit dafay jàng jaamu Yàlla di liggéey sonn, loolu mooy nite. Lu génn loolu rek yaa ngi ci ay caaxaan, yaa ngi sànq. Loolu def thème lu am solo, thème bu riche la, macha Allah. Nañ bàyyi xel ni Rasulullah tamit li ñu waxoon ci bopp aay bi ñu waxoon léegi, képp ku koy ommatul ñeel ko te nekk dëgg si yow, Yàlla teral la àdduna àllaaxira. Loolu du waxe ay daanukat, loolu Alxuraan la, xadis la, te ñu ko defal ñëpp Yàlla may na leen ko. Mag ñi baax ñëpp foofu lañu rawee ñëpp. Beneen ci Xaadimu Rasuul tey màggal gaa ngi nii, nit ñaa ngi yéemu ci moom naan li ko Yàlla may may mu rëy nangam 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 nangam, mais may gi lenn la, dafa simmeeku jox Yàlla gëddëm, jox Rasulullahi gëddëm. So ñëpp xam mën nañu tax Sénégal boo ne Xaadimu Rasuul ñu xam ne Sëñ Bamba la. Ba ne ko ba effacé njabootam, effacé ay place am, effacé jëmmam, effacé turam, lépp Rasulullah. Xaadimu Rasul dàkkantele ko mu ne bëkk néegu Rasulullah. Nee naa nag loolu la ko Yàlla njukkalee tey. Tey mooy may gii ni kum neex kum naqari ilaa Tuubaa rek. Waaw, lim ko woy ak ni mu xamee gëddam, li mu wax ci moom ak ni mu ko feeñal ci zaahir ak ci baatin yëpp. Boo xoolee place yëpp, Daaru Quddus, Daaru Salaam, dégg nga, Daaru Muhaymin, ba mu jeex lépp Yàlla yonent bi la. Waaw, Yàlla yonent bi, loolu la doxee ba Yàlla njukkal ko, gërëm ko. Yonent bi ku ko liggéey rek Yàlla moo lay fayal boppam. Waaw, loolu dafa leer nañ ci mag ñëpp, ci loolu lañu rawee. Kon ñu xam ne point bi ko Yàlla may tey ba mu yem ñëpp, ba Touba nekk xew yi gën a rëy ci Sénégal tey, gannaaw aj Màkka moo gën a rëy ci xew yi, kooku du lenn lu may Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii ay yeete la, ay jàngale la, ndax minbar loolu mooy njëriñam, yett ay kàddu wax ak société bi ci li leen di jariñ. Te yii bokk na si actualité yi dugg si jamono bi. Kon Yàlla Yàlla ñu dégg ko ànd ak jëfe, suñu lépp nekk Yàlla. Astaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر الكافرين، وقاتل الكفرة. اللهم عافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وأعطنا فيمن أعطيت، وبارك لنا ما أعطيتنا، ووقنا شر ما قضيت عنا. اللهم زد لنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وامنحنا ولا تمتحنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رب الموحدين. اللهم فاغفر لموتانا، واشف لمرضانا، وعاف لمبتلانا، وفك لأسرانا. اللهم ألف بين قلوبنا، ووحد صفوفنا، واجمع شملنا، واجعلنا قلبا واحدا، وصفا واحدا، واتجاها واحدا، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رب الموحدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.